Tàmbale ko ak générique boobu ngeen di dégg, mu doon générique émission bu amoon solo ci ay jamono, tuddoon Télé Variété, ki ko doon animé di Maguette Wade, mu génn àdduna. Maguette Wade nekkoon animateur boo xamee ni marqué na histoire animation ci Sénégal, histoire radio télévision sénégalaise, ndaxte lancé na fa carrière artiste yu bare, bokk na ci sax Youssou Ndour bi koy rendre hommage ci ab post ci Facebook ginnaaw ba mu làqoo, moom Maguette Wade. Ci ligne bi ñi ngi ceeg sunu maam El Hadj Mansour Mbaye. Je pense que fekkee mi ngi ci ligne bi, ñu jokkoo ak moom. El Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay bu baax a baax.
Voilà, El Hadj Mansour, xibaar bu tiis bi ñoo ko déggandoo, kii di Maguette Wade génn àdduna. Yow liggéeyoon nga ak moom, nekkoon nga ak moom déjà. Xibaar bi nag nga ko accueillir ak lan nga ñu mën a témoigner ci moom?
Li ma la mën a témoigner ci moom ni jullit ak la. Li ma la mën a témoigner ci moom mooy bépp artiste bu fi nekk à travers le Sénégal, Alhaji Maguette Wade moo fexe ba sa tur génn ba bët sax Afrique, bët sax Europe. Bu dee Alhaji Maguette Wade, boobu Alioune Fall moo doon le premier directeur de la RTS, daan na ko yónni dans les régions pour naanaan yëpp ñu nekk ci régions yi, nu fexe ba génn ci émission boobu Télé Variété. Bu dee Youssou Ndour, bu dee Omar Pène, bu dee Thione, bu dee Baba Maal, bu dee Jëbu Seck la Saint-Louisien, bu dee Xaar Mbay, bu dee Fambaye Issa Diop, bu dee Ajaratu Mbana Diop, bépp ndaanaan boo xam fii ci biir Sénégal, ñu mu tudd ak ñu mu tuddul, Alaaji Maguette Wade moo fexe ba nga ñëw télévision def fa émission bu rëy. Waxuma sax Alaaji Maguette Wade émission bi mu amoon, waaye dafa jàmmoo woon ak kilifa diine yi nekkoon ci réew mi yëpp, jàmmoo ak président Abdou Diouf. Boo demee kanam président Abdou Diouf nga fa, boo dem Abdoulaye Wade mu nekkoon président de la République, boo demee kanam tudd nooma nga fa, di mbokkam, di xaritam ak Sénégal yëpp. Nekkoon nit ku yaru nag, nekkoon nit ku xam ni ci dëgg-dëgg mbokkam yëpp du ko daan gërëm, am ngërëmal ay waajuram, am ngërëmal jabaram, toppatoo njabootam. Ku Yàlla baaxal tey moo génn àddina. Ñu koy ñaanal Yàlla ko Yàlla xare àjjana ci daraje sang bu tedd ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di ko jaale nag artistes yi yëpp, di ko jaale réew mi yëpp, di ko jaale Sénégalais yëpp ak Sénégalais yëpp, di ko jaale ki xam ne it moo jiite réew mi, di le président de la République Macky Sall. Ndax ci dëgg-dëgg Maguette Wade monument la ci Sénégal, monument la ci émission bi xam ne moom la yore woon. Booba benn rajo rek fi ne, benn télévision rek fi ne, te boobu ku nekk bëgg a génn ci télévision bi, ca Maguette Wade moo feex ba nga génn. Ñu koy ñaanal daal, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko xare àjjana ci daraje sang bu tedd ba Rasulullah. Di ko jaale nag télévision yëpp ak rajo yëpp ak Sénégalais yëpp ak Sénégalais yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Mansour Mbaye, doon andi témoignage foofu ci génnub àdduna Maguette Wade. Dañuy wéyal xibaar yi, fàtti wax ci ndaje bi nga xamee ni am na tey ci diggante ministère du Commerce ak commerçant yi ci baisse des prix des denrées de première nécessité, muy occasion boo xamee ni acteurs yi bokk ci secteur boobu lee dinañ ci profité ngir rek lancer appel ngir ñu gën a respecter prix yi nga xamee ni fixé nañu ko, prix yu bees yi. Ndaje boobu nag su midi jotee lay amee fële ca direction du commerce. Ñu jeexale ko ak Papa Amadou Sarr, nekkoon fi njiitu DER. Moom nag démb la ñu tekki ndombal tànkam ginnaaw déclaration ba nga xamee ni defoon na ko ci 8 mars bi ñu génn, ba mu génne fa ay kàddu yoo xamee ni daal ñu bari jàpp ni tegginuwul te dafa heurté sax li ñuy wax foi musulman. Gestion tamit ci DER, am na ñoo xamee ni jàgg nañu ko décrier. Moom nag fi mu nekk nii tekki nañ ndombal tànkam te maire bu Goudiry dañu jàpp ni moom moo ko wuutu foofu ca DER, Soxna Fati.
Aywa, mu mel ni la ñuy dem ci xibaar yéenekaay yi, ñu ñuy xamal ni soxna Kiné Lam mi ngi ci bu mu jokkoo gi. Moom it bokk na ci ñi liggéey ak Maguette Wade, ndax bokk na ci artistes yi gën a mag fii ci réew mi. Ajaratu Kiné Lam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Xibaar bu diis boobu gis nañu ko tey. Ndem si yàlla Maguette Wade, kenn ku ne ci yéen seq na ak yow loo xam ne mën ngaa taxaw wax ci moom, ndax li nga xam ne amoon na ko ci taxawaay, rawatina lu jëm ci wàllum art bi nga xam ne moom ngeen nekk, muy musique bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di bokk ak ñoom tey ji naqar wi. Maguette Wade nekk na koo xamante ni monument la ci Sénégal. Amul benn artiste boo xamante ni bi am nga carrière artistique te jaaruloo ci Maguette Wade, ndax macha Allah, Maguette Wade dafa nekkoon nit ku humble, nit ku baax. Télévariété amul benn artiste bi ci jaarul. Soo xoolee suñu archive yi, depuis 1974 la ñu nekk ak Maguette Wade RTS. Boobu RTS mi ngi nii jàkkaarloo ak Théâtre national Daniel Sorano. Boobu lañ xam Maguette Wade ba léegi. Man nag Maguette dama ci am beneen part, mooy dañu bokkoon benn koñ pendant 15 ans yi may sëy Pikine yëpp. Maa Maguette ñun ñoo dëkk ak jabaram ju baax ci mus mi. Lu koy ñaanal nag suuf oyof ci kawam. Te ñàkk nañu ku mag, réalisateur boo xamante ni hors pair, nit ko am dimension exceptionnelle. RTS moom yàgg nañu ci ay gor, yàgg ci ay nit ñu baax. Lu koy jaare nag monde culture bi yëpp, mu ne bu ba bu rëy tey moo daanu. Kon tey jii naqar rek la ci nit ñi am. Di koy jaale le président de la République ak soxnaam, di ko jaale aussi le ministre de la culture ak monde culturel bi yëpp, noonu leen koy jaale. Ah, koy ne nag suñu borom moo dogal lii.
Jërëjëf soxna Kiné, mu xàll yoon tey ba ñu bëri jaar ci. Sànq dégg nañ Mikaël Souma li mu wax. Maa ngi wax ci njalbeen gi naan kenn ku ne ci yéen participer na ci sa carrière. Yaa ngi tudd atum 1974 ak taxawaay bu am solo bi mu amoon ci télévariété. Tey ndono li mu fi bàyyi, naka lañ ko gën a mën a sàmmee?
Waaw, xanaa ñëpp jàpp ci ndono li mu sàmm, waaye luy naqaree gérer, ndax Maguette dafa dévoué woon, bëgg liggéeyam, fonk liggéeyam. Ah, Maguette foo ko fekk mi ngi RTS. Maguette kenn mënu ko fay. Maguette moo contribué ci suñu carrière ñun ñii, suñu carrière ñun ay Baaba Maal, Ismaïla Lo, Omar Pène, Thione Seck, ñun ñëpp dafa contribué suñu carrière ak ndaanaan yu mag yi fi nekkoon. Maguette dafa boole woon ñëpp, amul xejj, amul seen, ñëpp la daan dimbali. Ba pare nag man li muy def gore, baax lool, ba neppi nag nit koo xam ne nit ku am fulla, nit ku am personnalité. Maguette daal leen ko mën a waxal mooy yàlla na suuf oyof ci kawam, yàlla na rëccu lu mu fi doon def. Ah, tey de monde culturel bi am nañu leen naqari, waaye nu fab yàlla suñu borom teg ko ci suñu kanam. Yàlla na ko yàlla yërëm fa mu jëm te yeexeenu ci kàttanu yàlla. Na nga koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal mu si jabaram, di ko ñaanal ay doomam, ndax gis nga baax man tapaas nga tudde Abdoulaye Wade doom, tudde président Abdou Diouf doom, lu yëpp def na ko. Tudde na président Abdoulaye Wade doom, tudde président Abdou Diouf doom. Ñooñu sax xam naa war nañoo takk jabar, ndax loolu yàgg na. Yal na ko yàlla suturaal.
Jërëjëf soxna Kiné Lam, moom la ñu doon jokkool, muy indi ay CD di ko digganteem ak Maguette Wade. Ñu fàttaliwaat télévariété foofu ca RTS ak taxawaay bi mu ci amoon. C'est dommage dégguñu bu baax li soxna Kiné Lam di.